Waaw, alors ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Rasulaay maa la bëgg te yàlla wala sa weey.
Ça va? Kontaan naa, kontaan naa. Bonsoir à tous et bienvenue chez moi. Bienvenue fii ci Nduxura, Kër Baye Cheikh. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci seen fidélité ak Télévision Futurs Médias. Kontaan ñëwaat ak yéen ci jotaay bi fii ci sama biir kër gi. Fii nag dëkk bi, comme ni ma koy commencé bis bu jot, damay njëkk a nuyu kilifa gi, chef de village bi. Ku ne xam na ni Sénégal jaratul ngeen di dem fenn. Ku ci bëgg a feexlu mbaa nga bëgg a serlu, na ngeen am habitude di ñëw ci dëkk yu neex yi nga xam ne ni boo fi sañcee di nga mën a bànneexu, féexlu ba sa xol féex. Tey nag ci biir kër gi dinaa fi dalal gan goo xamante ni kenn la ci man. Defe naa bii mooy nekk sama jàkkaarloo bu njëkk ak moom ci télévision, waaye yàgg naa jàkkaarloo ak moom pour plusieurs raisons. Comme ni ñu koy defee nag à chaque fois fii ci biir kër gi, dañuy ibbi parenthèse ci parcours am. Ci parenthèse bi nag di ngeen mën a découvrir lépp loo xamante ni jotu leen ko xam ci liggéeyam. Daañu recevoir itam ay invité surprise, ay nit yoo xamante ni miin nañu ko, jege nañu ko, ndax nee nañu nettali ci làmminu borom. En gros, loolu rek mooy menu wu Kër Baye Cheikh fii ci Nduxura. Et je ne serai jamais seul ou je ne suis jamais seul dans cette maison en dehors de ñeneen ñi nga xamante ni duñu feeñ. Am na koo xamante ni sama naka laa koy tuddee sax, sama sambal la, daf maa lakkal. Kooku nag mooy Dërëm. Dama koy woo léegi nii comme ça mu jéem maa expliquer lan lay préparer sama gan gi tey fii ci Kër Baye Cheikh. Xam naa ni yéen a ngi àndandoo ak ñun te yéen a ngi bégee fi ngeen ne di seetaan Télévision Futurs Médias ak yu baaxam. Maa ni woon yaa télé et télé, te tey vous allez vous rendre compte que vous n'avez encore rien vu ci télévision. Dërëm, foo ne? Dërëm.
Naam.
Ana Dërëm moom fu mu ne sax? Ñame na taxawaalu, ñame na lijjanti, ñame na lijjanti ay mbootu jàmbur. Dërëm.
Baye Cheikh.
Waaye foo ne?
Ah, maa ngi ci biir di toppatoo kii bi rek, kër gi pour defar ba mu baax, nettoyer ba mu baax rek, bu gan yi ñëwee ma dalal leen.
Pour nettoyer ak gan gi. Waaw, namoon naa la nag. Yoo xam nga su ma la gisul ay heure, su ma demee liggéey ba ñëwaat dama lay namm.
Maa ngi nag, maa ngi.
Ah, kontaan nga.
Waaye tey nii nga ko defee.
Waaw, ñi rek laa def, waaw, ñi rek laa def, waaw, ñi rek laa def, waaw.
Baye Cheikh ndànk, xoj nga gaay de, xoj nga leen.
Bañ kenn mer rek, xam nga yi laay féexloo. Ah waaw, yow it tooñoo kenn de, tooñoo kenn de.
Ci jërëjëf. Xaaral ma dem defaraat ba mu kii.
Ana gan gi yegg seegul?
Am na kuy fëgg, xaaral ma xool, xaaral ma ibbil ko mu ñëw.
Ibil ko mu ñëw, waaw, ibil ko mu ñëw. Voilà, bu ko defee suñu mbokk yi seetaan mën a xam suñu gan gi kan la ak tey ki may waxtaanal. Defe naa bokk na ci ndaanaan yi nga xamante ni fi mu tollu tembe yëngal nañu réew mi ci liggéey bu rafet. Prétexte nag yi tax ma invité ko tey ci sama kër gi fii ci Nduxura, Kër Baye Cheikh, dafay préparer événement bu mag, waaye itam di préparer leneen loo xamante ni sénégalais yëpp a ngi koy waaj boobu ba tey, muy lu am solo loo xamee ni bu ngeen ko déggee ci biir émission bi di ngeen xam ni dëgg-dëgg lu waay mënul neexul. Kooku nag mooy Assane Ndiaye.
Exil
Ah, Baye Cheikh, na nga def?
Waaw. Assane,
Ziar naa la.
dalal
namu la,
Lu bees?
ak jàmm.
yaa ngi jàmm? Naka affaire yi?
Merci beaucoup, yaa ngi am jàmm, sant yàlla.
Dërëm, bul ko lijjanti nag, toogal ci biir rek bàyyi ma ak moom.
Aha.
Ah, lu rëy li réew mi riir moom fu mu jaar lijjanti ko, na toog rek, waaye force la
Assane, yegsil.
Bismillah.
lijjanti bi moom man foog mu am.
Ah, kontaan naa nag ci seet si bi.
Waaw.
Ah, xam nga fii ci sama kër gi samay xarit laa fi recevoir, mais pas n'importe quel xarit nag.
Non, maa la gën a kontaan. Waaw. Dëgg la.
Sama xarit yi nga xamante ni ràññee nañu leen ci seen domaine. Xam nga àddina boo ci nekkee wala boo nekkee ci réew, damay faral di wax naan na nga fexe ba am fooye wu rafet, fexe itam ba ñu ràññee la ci sa domaine.
Dëgg la.
Te defe naa yow fexe nga ba am woy boobu noonu.
Dëgg la. Dëgg la.
D'habitude woykat yi dañuy am seen ay doom. Ah, Thione Seck dañu koy wax Papa Thione.
Dëgg la.
Youssou Ndour am na ay doomam. Da ngay gis sax seen ay morom di leen tuddee papa.
Dëgg la. Dëgg la.
Man nag comme ku ne am nga sa papa, man defe naa loolu ñi ma xam dëgg xam nañ ko.
Aha.
Assane Ndiaye ci doomu Assane Ndiaye laa bokk.
Ça fait plaisir.
Waaw, ci doomu Assane Ndiaye laa bokk, te defe naa loolu yàgg na.
Ah, ça fait plaisir. Waaw, trop.
Bi may njëkk a xam génn guddi, ah, dem discothèque et tout ça, ci yow laa ko njëkkee def. Dama daan ñëw defe naa Sahel di tëdd ci canapé yi, ngay ñëw naan ma waaye yéen xale bi nu ngeen koy def nag.
C'est ça, voilà. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te loolu yàgg na trop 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 sax.
Waaw, dëgg la, yàgg la, dëgg la, yàgg la. En tout cas am man maa ngi am mbégte, Pape, Am mbégte ñëw ci sa kër gi, kër Baye Cheikh moom léegi macha allah bu wér bu baax a baax Nduxura ëpp na.
Jërëjëf. Est-ce que xam nga dëkk bi? Nduxura. Doy na waar de.
Te nag léegi sax li ma ci gën a neex mooy àdduna bi yëpp xam nañu kër Baye Cheikh. Donc loolu lu am solo la.
Wallaahi wallaahi.
Man tam ñu yàgg nag loolu nag, ndax comme ni nga ko waxee léegi, bu ñuy xamante boobu temps yàgg na, ma du tey sama xel dem na ci ndemte yàlla sa Moussa Gueye bari doole ndeysaan, koo xam ne ku ma bëggoon lool, ku amoon ci man cofeel lool.
Waaw. Moussa Gueye bëri doole ndeysaan. Eva Mbaye.
Waaw, Awa Mbaye ndeysaan, Awa Mbaye tam bëggoon ma lool.
Wallaahi.
Donc may profité di leen ñaanal yàlla, yàlla na yàlla sama borom jéggal leen seen bàkkaar te xare leen ci àjjana yi gën a kawe.
Amin amin amin.
Donc mbégte la ma ñëw fii tey seet si Baye Cheikh ngir Baye Cheikh dalal ma.
Amin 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 amin. Jeex na.
Waaw.
Alors Nduxura, damay wax sànq ak tonton Mac ci biir, ma ne ko est-ce que xam nga ni fii Nduxura la tudd, waaye fi Assane Ndiaye juddoo tur booboo gën a rëy sax Nduxura.
Waaw, man maa ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Xombol.
Am na ci biir Xombol beneen dëkk boo xamante ni exactement nu mu tudd, est-ce que xam nga ko?
Waaw, maanaam dëkk bu ñuy wax Njeefun Càndige.
Njeef, voilà, Njeefun Càndige.
Njeefun Càndige. Waaw, mu nekk nag dëkk boo xam ne damay am mbégte ci di ko tudd, parce que dama fonk Xombol, dama bëgg Xombol, dama respecté Xombol, parce que tey su ma amoon ay château Xombol laa koy def.
Dëgg la.
Njeefun Càndige.
Njeefun
Njeefun Càndige.
Njeefun Càndige, parce que man au départ mënu ma koon prononcer ah Njeefun Càndige.
Voilà, voilà, voilà.
Ba nga fa juddoo ba am 6 at defe naa ci nga fa jógee ñëw Dakar, daanaka sa xaleel lu ci ëpp foofu nga ko passé biir Xombol ak dëkk boobu di Njeefun Càndige.
Non, pas juróom-benn at, bien avant loolu.
Bien avant loolu nga fa jógee ah.
Bien avant loolu laa fa jógee ñëw fii.
Pikine,
Non, pas Pikine, parce que Pikine am na lu ko jiitu, mooy quartier Tivaouane.
quartier Tivaouane, Tivaouane Peulh wala Tivaouane bi nekk Dakar?
Tivaouane, non, Tivaouane fii juste poste Thiaroye. Poste Thiaroye mooy quartier Tivaouane.
Ah d'accord, ok.
Donc foofu laa nekk. Yàlla dogal ma dem ba jàng fii arab. Fa laa jàngi arab, fa laa jàngee alxuraan tuuti.
Maanaam ndongo daara nga woon carrément quoi.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, tey maa ngi dëkkandoo woon ak yaay Souleymane Faye mii tey.
Ah.
Waaw, moom joué na ci sama xale lu bari, yaay Souleymane Faye. Moom tam yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Amin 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 amin.
Waaw, parce que temps boobu mu tuddoon yaay Mariama Kane. Donc sama tout tànk fa laa nekkee. Et puis biir kër ga dafa amoon benn teen, benn teen bu nekkoon ci biir kër ga.
Ah.
Bëgg naa faa dugg ba tey ci tout tànk trop.
Parce que dégg naa da ngaa lëjoon torop.
Man moom lëjoon naa lëj boo xam ne ëpp na.
Ah.
Waaw, mais nag léegi yooyu yëpp dañ.
Est-ce que du tur bee tax? Parce que d'habitude dañuy wax naan xale yi am tur yu mag yi, ay Assane, ay Mohamed, ay Malick, ay Bamba, ay Fallou, dañuy léeg ndax tur yee mag ba nga xam ni ay Cheikh Tidiane.
Xam naa ne daal ba bi may def CM2 mësuma jàngi jee yëre wàccaale ko normal, ndax xeex moom xeex rek, xeex rek laa def.
Ndax xeex li nga nekk xale. Damay waxtaan ak sa yaay, yaay Nogay, mu expliqué ma ne ma xanaa xamoo bi Assane nekkee xale, yaay beneen yaay Nogay bi nga xam ne ñoom ñaar ay seex lañu di yaayu coon.
Waaw, ndeysaan. Kooku mooy sama yaay.
Waaw, mooy sa yaay.
Waaw, waaw,
Donc sa yaay dafa ñëw ci yaay Nogay ne ko Assane mi duggagul école, te ngeen ko dugal école.
waaw, dëgg la.
Dégg naa sa yaay, yaay Nogay ne ko moom day duggagul école. Ci lañ la yóbboo defe naa Pikine Icotaf, nga dugg école, dugg école di dem di dem di dem di dem di dem ba dem ci sa yaay, ci sa kër yaay.
Voilà, donc foofu li ma lay wax rek mooy, xam nga man yàlla dogal na juddu naa ba toll ni ma toll, mosuma dëkk ak sama yaay, mosuma dëkk ak sama papa. Bon, donc bi nga xamee ne bi jóge naa quartier Tivaouane bi ma la wax léegi, dama ñëw sama kër papa Abdoulaye Ndiaye, cité Icotaf.
Ah, Icotaf, voilà, cité Icotaf, c'est ça.
Voilà, donc bi ma nekkee cité Icotaf boobu, mu ngi fekkoon sama yaay Nogoy Ngoom, te yàlla na yàlla sel suuf ci kawam.
Amin amin amin.
Ñu ngi dëkkoon boobu temps Géejawaay, boobu temps ñëwaguñu sax Pikine. Non, ñëwaguñu Pikine.
Ah d'accord. Kon man damaa brûler étape yi.
Waaw, waaw, mais noonu la. Donc instant boobu ñoom ñëwaguñu Pikine, ñu ngi Géejawaay. Ma nekk naa ci moom Géejawaay quelque temps. Bi ñu jógee Géejawaay di ñëw Pikine, maa ngi àndandoo ak ñoom. Mais après dañu ma jëlaat, ma delluwaat sama kër papa Abdoulaye Ndiaye. Moom ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Maanaam kooku sama papa moo topp ci moom.
D'accord. Ah d'accord.
Léegi nag effectivement foofu laa dalee école, foofu laa commencé jàng école, mais Quelque temps après, ci biir jàng école bi, sama yaay Nogoy Ngom ñëw encore jël si ma.
Jël si waat la encore.
Waaw, ma dellu tali bu bees.
D'accord.
Parce que xam nga Icotaf ak tali bu bees benn la. Sorewul woon. Donc bi ma toogee foofu tam, je crois benn 2 ans, ñu jëlaat ma encore, ma delluwaat sama kër papa Abdoulaye Ndiaye encore.
Encore. Dégg naa itam ba tey ci fàttaliku ak enquête yi ma enquête, bi ngay gën di nekk xale bay jàngi école ba jege coon.
Waaw.
Dégg naa bu ceen coon daan répété, boo ñëwaan toog di ci répétition yi wala ngay xool, dañ lay daf lay dàq ne la demal nga jàngi.
Waaw, xam nga loolu dafa sori. Xam nga par exemple man bi may dugg néegu góor, Mapenda moo nekkoon sama selbe.
Loolu histoire la de.
Histoire la ah.
Mapenda nga xam dafa ngéwéle moom it ah.
Waaw, ok. Coon moo doon woy samay kasak.
Ah.
Ah, d'accord.
Mapenda sa selbe.
Waaw, Sama kasak.
Coon woy sa kasak.
Mais aussi toog naa nag lu yàgg nag, way moom dugguma ci woon. Parce que li ma gëmoon moo doon jàng. Maa bëggoon nag làkk tubaab lool.
Nekk intellectuel de haut niveau.
Maa la wax loolu.
Biir ngéwél.
Maa wax loolu. Tubaab moom bëggoon naa ko et puis neexoon na ma trop. Donc mais man dama continuer woon di jàng. Di jàng parce que sama papa bëggul woon ma jege affaire musique.
D'accord.
Parce que d'abord tëgg naa sabar. Après nag ci laa commencé di woyantu ci mbapat yi.
D'accord.
Di woyantu ci kasak yi. Bi coon amee ensemble traditionnel am. Donc instant boobu, sama métier moo doon, amoon na ku tuddoon dara gisee. Moo daan joué xalam.
Xalam.
Amoon na benn xale bu daan toog ci suuf di téye micro bi pour xalam bi. Man mi la woon.
Ah, yow mi la woon.
Waaw.
D'accord.
Boobu temps man maay toog di téyel xalamkat bi micro bi, muy xalam. Loolu temps ensemble folklorique bi la.
D'accord.
Donc nag bon, après nag loolu
Te fekk loolu ba tey nga am envie dugg ci ay way.
Non, mais nag
Da nga ci doon jàpp noonu rek ah.
Instant bu fekk na maa ngi commencé am yëg-yëg bi. Parce que daf fekkoon Mapenda woyoon benn way bu tuddoon Jëg ma ngay jóg. Te instant boobu rajo bariwul woon trop comme ni mu bari léegi. Morceau boobu, woy boobu tax na ma tardé école ba tàyyi.
Ndax lan?
Parce que fu ma ko mas a romb ñu teg ko, Taxaw déglu ko ba mu jeex, ma doog a dem.
Da ngay taxaw. Kon est-ce que mën naa ni wala est-ce que sañ naa ni li doon nelaw ci yow Mapenda ko yee?
Waaw, loolu moom dëgg la.
D'accord.
Li doon nelaw ci man réellement, ko yee ci morceau boobu.
Mapenda Ah d'accord.
Voilà.
Parce que am na benn vidéo bu ñuy faral di teg, ah, souvent damay gis gars yi di ko jaay ci mbedd yi. Ngeen toog ci jotaay boo xamante ni xaw ma da ngeen doon xawaare, xaw ma da ngeen añoon ba noppi di ataaya. Thione Seck mu ngi ci naan ki nag xamagu leen ko mooy Assane Ndiaye.
Waaw.
Bu ma demee ba lem wala xaw ma aj samay kook, moom moo nar a nekk Thione 2. Ah, moom may wuutu.
Ku ma nam ma mbaa nga bëgg maa déglu, na nga ko déglu.
Waaw. Boobu fekk na nga dugg ci woy bi ba pare.
Waaw, boobu temps fekk na maa ngi dugg ci woy bi, mais nag boobu temps aussi fekkagul sax ma def album.
D'accord.
Parce que xam nga man bi ma commencé Ramdan, yàgg naa fa woyuma.
D'accord, di aw rek ci ginnaaw.
Non, pas aw, parce que lu jiitu aw, dama doon tëgg sabar foofu Ramdan. Joué naa fa Marécas.
Marécas mooy ban ci?
Mooy yooyu ñuy yëngal noonu.
Ah.
Ok, ensuite joué naa fa batterie.
D'accord.
Léegi nag ma commencé di aw Mapenda ci benn way bu tudd bu ñuy xëcc wurus. Xam naa ko jël ngalam doo perte. Ci loolu laa njëkkee di aw Mapenda ci morceau boobu. Ba Yàlla dogal nag benn albumu Ramdan, sama benn morceau figuré ci.
D'accord.
Noonu la ñu fi dem.
Ok, bu ñu delluwaatee ba tey ci ginnaaw, dañuy faral di wax tamit ni Assane Ndiaye dafa def service militaire.
Waaw. Parce que bi nga xamee ne bi nag dem naa ba virus way nag dugg ma nag carrément. Yendalatuma, fanaanatuma, maa ngi wër nag rek dëkk bi. Ba dem attiré fu ñuy wax Kaolack. Boobu temps Mass Joxaane
Mass Joxaane men.
Moo amoon foofu benn boîte bu tuddoon Canari.
D'accord.
Canari aussi am benn orchestre bu tuddoon Canari. Mu amoon ndeysaan ay grand bu tuddoon Boy Pen. Benn grand bu tuddoon Mbaye Ndiaye. Benn grand bu tuddoon Cisco, moom moo daan woy Ngeros yi Pàccangaay.
Man ma jóg rek di wër rek ba ne Kaolack maa ngoog.
Comme ça.
Comme ça. Bon, bi ma ñëwee Kaolack, aw ma fu ma dëkk, aw ma fu ma dal. Ma jubal ci boîte de nuit bi. Bi ma demee ci boîte de nuit bi, ñu joué soirée bi ba soirée bi jeex, ma fekk ñoom soirée ba soirée bi jeex, ba nit ñëpp génn, ma jël benn canapé daal di fëgg ba mu set, ma tëdd nelaw.
Ah, comme ni ma doon def Sahel wala?
Yore benn tubéy ak benn simis. Ok, léegi le lendemain ñoom ñu ñëw répétition. Bi ñu ñëwee fekk ma fa, ne ma: "Yow looy def fii?" May leen: "Man de dama bëgg a way rek, bëggoon nag bokk Canaries." Ñu ne ma: "Ok, léegi dinañ la testé." Ok, effectivement répétition ba ma woy fa benn morceau. Ñu ne ma: "Ok, léegi chaque soir saa bu ñuy jouer mën nga ñëw nga way morceau bi." Donc noonu laa nekkee Canaries, chaque soir ma woy. Bu soirée bi jeexee, bu nit ñi génnee, ma fëgg benn canapé ba mu set, ma tëdd nelaw.
Nelaw fa. Kon finalement metti woon na.
Waaw, bu guddi jotee, li ma yore bu tilimee, bu guddi jotee ma fóot ko ba mu set, weer ko, bët set, mu wow, ma sol.
Nga solaat ko. Oulala.
Voilà, mais nag lu neexoon la ci man parce que maa ngi doon def li ma bëggoon. Man daal benn jour laa toog rek, ñu ñëw, sama papa ñëw ma jël si ma. Direction Kaolack, direction bataillon du train.
Dërëm, pourtant maa ngi la bëggoon woo pour ngeen di ndox mi de.
Ah, far ma yegg si man, xam nga ne moom ay
Tey da ngaa yéex.
Ne ko
damaa yegg.
Da ngaa yéex.
yéexuma man, noonu la.
Ku sob la nag, lu ne lay lijjanti.
Ne ko li jënti lu la neex.
Ab gone la goo xamante ni sob na, ñeme naa lijjanti mag.
Bàyyi rek. Man daal
Waaw, loolu aayul.
Xelil te dem. Waaw, xelil te dem.
xel li te dem te moom mun ci bàyyi rek ma bërëxal. Waa Pape
Dërëm, loolu aayul.
Barki dem bi Fatou Gueye ñëwee, xaw nga ñëw rey ak di ko lakkal, ñaan ko ay billet, lu ne nga ñaan ko ko.
Déet waay. Ah
Assane Ndiaye nag jeboo nga may ma jàmm.
moom du ma ko ñaan dara, mooy séeri ndumbe, moom dara du ma ko ñaan,
ah ah, merci beaucoup dërëm,
Ah, doo ko ñaan dara.
du ma ko naan dara lu wax ko ne rek Gambie ngay toj.
yaa baax, merci beaucoup. Ah, déedéet.
Serekunda laa jóge, maa la marché ba wëpp pëp
Ah
Da ngay ñawlu.
préparation bu ngande boo xamante ne es bu Danemark ñëw na si ak seen waa kër ñëpp, nee nañ anniversaire bi.
ah ah ah,
Ah,
Oh
macha Allah.
dafa sab de fu ne lay dem, te loolu dafa neex parce que actuellement Gambie, diggante Banjul, Brikama, dëkk ya fa nekk yëpp, Gambien yi gis naa ci ñu jóge ci dëkk yu mag yëpp ci àddina pour ñëw ci njukkal bi le 7 Grand Théâtre.
Dëgg la, waaw, dëgg la. Xam nga damay wax gars yi ne leen bu ngeen yéexee, Gambien yi dinañu fees bu soobee Yàlla, dinañu fees, comment dirais-je, Grand Théâtre. Gëmuñu ko, waaye bu ñu demee ba bii ñu commencé ko jaay, yaakaar naa ne bu ñu yéexee gars yi feesal.
Loolu defe naa dinañ ci ñëw ci kanam parce que actuellement sénégalais yaa ngi xëccoo par rapport ak billets yi nga xamante ni disponible gul et que mu ngi génn ci ñaari fan yi rek ñu jëm. Nga xam ni ñi réservé ba tey daañu xam exactement ban bis ak ban heure la ñuy dem pour récupérer seen ay billets, parce que dafa nar a tombé waale en même temps ak sortie album.
Voilà, incha Allah,
Mais on va en parler ci biir parenthèse bi ñu ibbi tey fii ci sama kër gi fii ci Nduxura.
incha Allah.
Damay àggali ak yow. Donc sa papa ñëw jël la foofu ca Kaolack, yóbbu la fan?
Donc Kaolack, direction bataillon du train.
Bataillon du train.
Waaw, mooy li ñuy wax léegi Batrin.
D'accord. D'accord.
Lu fa xew Watunel, lu fa xew sol tenue, lu fa xew direction la grande gare de Dakar.
Pour dem fan?
Saint-Louis.
Bango.
Dakar ba.
Waaw.
Donc mu nekk nag loo xam ne lu doyoon waar la, parce que je m'y attendais pas. Wax dëgg Yàlla, franchement. Effectivement nag watu naa, sol naa sama tenue, dem naa gare ba, jël nañu saxaar gi, dem nañu Saint-Louis.
D'accord.
Wàcc na cëpp gaaru Ndar, rang nag. Ah, ñu ne ñu: "Ah gars yi, fii nag du seen kër yaay, du seen kër papa. Non, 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 fii moom nii rek."
Waaw.
Ñu war a dawee nag Ndar ba Bango.
Laa ilaaha illallah.
Te boobu temps nag, waaw, te boobu temps man xalaatu, bon, wax dëgg Yàlla xalaatu moon yooyu nag.
Jaga xëy xëy fajar ndelu.
Mais xam nga dafa am loo xam ne lu nekk ci soldat, dafa am benn jom.
Mais d'abord y a aspect déggal sa waajur, parce que bu doon xale bu tënga lu nekkul sa xel, di nga rëcc mbaa nga fàq wala nga def comme yeneen xale yi.
Waaw, d'accord, d'accord, mais instant boobu sax mënu ma rëcc. Non, mais instant boobu sax non seulement mënu ma rëcc, mais aussi man dama mës a bëgg nekk soldat.
Ah.
Waaw, loolu moom dama ko mës a rêvé. Et puis bi may dem, li ma gën
Peut-être sa papa loolu la sentiroon, loolu la xamoon.
a neexoon, ndeysaan, ñi ñu doon jël si, ñi ñu formé, daf ci am ku tuddoon Edouard Mbeng.
Bi ñu ñëwee, bi ñuy jël si, non, mais kooku boo ko xoolee rek da ngay bëgg a doon soldat.
Parce que da nga ko fan woon quoi en même temps. Est-ce que mu ngi fi léegi ba léegi wala xamuloo?
Mais non, je te jure. Léegi il est colonel.
Ah, colonel la, d'accord.
Waaw, dama koy woo, dama koy dégg. Ak keneen tam ku tudd Maye Gueye, moom tam il est colonel.
C'est bien ça. D'accord.
Donc parce que li ci neex mooy lépp lu ñuy def moom moo koy jiite. Même bu ñuy dem parcours du combattant, moom mooy njëkk a def parcours bi ba pare ñu doo ko def. Xam nga, donc loolu dafa am benn jom bu muy def ci yow.
D'accord.
Donc ñu jógee Ndar daw ba Bango.
D'accord.
Wala taxaw nag, ñoom ñu effacé wu nag, bàyyi ñu anciens yi foofu nag moom. Ah non, métti na.
Et tu as fait comme ñaataat nga def foofu?
Non, dama def sama formation. Les 3 mois. Les 3 mois jeex. Sama corps d'affectation nekk gendarmerie.
Ah, d'accord.
Donc léegi ma jógee Bango, directement atterrir école de gendarmerie.
D'accord.
Voilà, donc ça s'est passé comme ça.
D'accord.
Et puis ça m'a fait plaisir, hein.
D'accord.
Waaw, franchement.
Assane Ndiaye chef là, ah.
Ah non, non.
Il faut le respecter, hein.
Non,
Beaucoup de respect. Parce que xaw ma, je n'ose pas dire caporal chef ni commandant, yooyu yëpp du ma ko wax, mais chef la, à respecter. Alors dans cette émission, on a dañuy am possibilité quand même di loxati yenn ci ay secret yu sama ay gan.
Ay secret. Waaw.
Ah, par rapport ak jege gi ma la jege, par rapport ak xarit bi nga doon ci man, par rapport ak mag bi nga doon ci man, man ma bokk ci njaboot gi ba léegi.
Waaw. Dëgg la.
J'ai réussi quand même à avoir sa benn album.
Oui.
Sa album photo, ah.
Oui.
Parce que dañuy ibbi page yi en même temps nga xool ko et puis ñu commenter ko ensemble, ah. Ñu xool photo yi.
Ah, d'accord. Atia.
Photo yi nga xamante ni am naa ko. Alors Assane, xoolal photo bi.
Ok.
Alors bu ma ne foo ko jëlee, bu ma ne noo def ba am ko, voilà.
Ah, mais Pape Cheikh. Pape Cheikh. Pape Cheikh.
Fii mooy kër Baye Cheikh.
Ah, Pape Cheikh.
Waaw.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, lii foo ko jëlee?
Ah, dëkk ci dëkk bi. Tu sais, dem naa def naa enquête Bango ci yow.
Lii de Mais attends, attends, lii
Dem naa gendarmerie, j'ai posé des tas de questions. Actuellement je détiens, man maa yore ay dossiers Assane Ndiaye.
La ilaha illallah.
Caporal chef.
Ah, mais Pape Cheikh, Pape Cheikh. La ilaha illallah.
Est-ce que Assane yaa ngi fàttaliku ñii?
Non, ñi ñëpp maa ngi leen di fàttaliku. Xam nga nag quartier li ci neex, Pape Cheikh, mooy gis nga koo defandoor quartier, doo ko fàtte ilaa Ilaa yawmi diin.
Doo ko fàtte. C'est comme mon père, ah, mon père, xam nga, c'est un ancien policier.
Kooku moo lay gënal. Mais
Moom physionomiste la boo xamante ni dafa ñoom yéen da ngeen doy waar, ah, yéen homme de homme de homme de tenue yi.
Mais je te jure, gis nga koo defandoor armée, moo lay gënal koo bokkal ndey ak baay.
Parce que finalement famille lay nekk quoi.
Kooku sa frère la. Kooku ma sa frère la, mais lii moom, Pape Cheikh, lii yaakaar man lii d'abord dama ko gëj a gis ba pare su ma jumul. Lii yaa rek moo la ko mën a jox.
Non, du ma la ko wax léegi.
Ah.
Alors dañuy commencer ci photo bi, ah.
Waaw.
À gauche ci image bi, comme ni ñu koy seetaanee. À ma gauche, ci gauche bi nii, kan moo nekk boo ko loolu bopp kan la?
Ci image bi bopp ki ma dendal man.
Waaw.
Exactly.
Waaw.
Kii c'était un certain Bangoura.
D'accord, parce que je sais que ñii seetaan sax, est-ce que xàmmee nañu la exactly aussi ci photo bi?
Waaw. Parce que Léegi man maa féete, bu ma toogee nii di ko sax, man maa féete complètement à gauche, def nii sama loxo.
D'accord.
D'accord.
C'est-à-dire yow yaay njëkk a feeñ ci photo bi.
Voilà, man Man maa njëkk a feeñ.
À gauche. Ah.
Voilà, tu vois, bopp bi xaw a sëq nele tuuti. Karaw
Assane, nuruwu la sax.
Ah oui, ah.
Nuruwu la sax, ah.
Ah, Pape.
Nuruwu la de.
Tey tu m'as vu, ah boy.
Après yow kan la? Après yow kan la? Est-ce que yaa ngi fàttaliku ñeneen ñi?
Waaw, mais nag xam nga nag léeg-léeg parfois nag tur yi xaw a jàll.
Tur bi daf lay réer. D'accord.
Xam nga, tu vois, parce que lii, c'était à la gendarmerie.
Alors est-ce qu'on peut dire que ñoom ñooy sa ay classe de guerre?
Waaw, ñii ñooy samay classe de guerre, ñii ñoom ñooy sama lépp quoi.
Mos ngaa dem guerre, est-ce que?
Ah.
Jot nga dem Casamance wala?
Non, man nag mooy loolu quoi.
Tu étais toujours de garde quoi. Alors am nañ tam beneen photo boo xamante ni on va regarder ça.
Ah. Découvrir. Ok,
Comme ça nga xool ko. Lii, est-ce que yaa ngi koy fàttaliku, Assane?
Waaw, lii maa ngi koy fàttaliku.
Lii kañ?
Lii mooy première fois bi Ramdan demee dëkk bu ñuy wax Kolda.
Kolda.
Waaw.
D'accord.
Lii bi ñu yeggee Kolda, lii añ la woon. Donc maa ngi koy fàttaliku bu baax comme tey.
Il paraît que jamono boobu noonu yow à chaque fois boo wàccaan ci dëkk da ko doon am mbetteel parce que xalaatuloo woon ni commencé nga am ay fans ba Sénégal yëpp di daw quoi. Li ngay nekk xale yëpp nekk Ramdan, dëkk bu ngeen wàcc da ngay gis nit di rang di daw di topp, ana Assane Ndiaye, ana Assane Ndiaye, ñëpp bëgg la gis. Da nga am tout le temps mbetteel boo wàccee ci dëkk, il paraît.
Waaw, parce que loolu aussi, li ko doon waral mooy j'ai su attendre quand même. Xaar naa fa, xaar naa ko fa nag.
Et puis xaar naa ko fa ba sama premier morceau figuré ci albumu Ramdan.
Ramdan, d'accord.
Imaginez, Ramdan ñu ngi ko formé, si je me trompe pas, en 1984. Sama premier morceau mu ngi figuré ci albumu Ramdan en 1993 94.
D'accord.
Il y a un peu de temps du dëgg. Donc kon instant boobu fekk na nag may commencé nag di def nag ay morceaux ci album yi quoi.
D'accord. D'accord. Ñu ibbi beneen page ak photo yi. Nga gis beneen photo boo xamante ni.
Laay la.
Assane, lii lan la?
Lii moom ndeysaan ndeysaan, c'est à la gendarmerie. Waaw, mais Pape Cheikh, fan nga jëlee yi photo?
Non, commentaire rek.
Parce que man personnellement man personnellement non seulement aw ma ko, mais daf maa réeroon.
Wax ma rek. Wax ma rek. Je sais que photo yi amuloo ko. Man loolu man leer na ma. Je sais que amuloo photo yi.
Parce que amoon naa ci, mais lii yëpp daf maa réer, parce que lii aussi c'était à la gendarmerie, soirée de gala la woon ndeysaan.
Ok. Est-ce que ça veut dire que da nga doon woy ci gendarmerie bi ah?
Waaw, parce que gendarmerie aussi dañu amoon benn orchestre.
D'accord.
Ndeysaan.
Lan nga doon woy ci seen?
Lépp, ah, tout.
Ok.
Tout, bon, tout, dama woy tout parce que grand bi nga xam ne moo ma féete ci sama ndijoor, moom mu ngi tudd Maysa Ndoye.
Waaw. D'accord.
Dafa daan jouer guitare. Kële sol cravate bi, moom mu ngi tuddoon Gossi Kassé.
Gossi Kassé, d'accord.
Waaw, moom du woon soldat nag, moom civil la woon.
Ok. D'accord.
Grand bi nga xam ne moo topp ci Gossi, moom mu ngi tudd Abou Gueye. Moom tam ba léegi macha allah mu ngi fi, moom daf daan jouer guitare basse.
D'accord. Donc nga bokkoon, nga intégré woon orchestre gendarmerie bi quoi.
Voilà. Donc li may wax sànq naan la Ramdan joué naa fa batterie. Fii laa jàng ngi joué batterie.
Ah, donc batterie fi nga ko jàngee.
Fii la. Waaw, fii.
Sabar nga jàngee, ngéwél ak woy.
Waaw, loolu moom fekk na ne yàgg naa ko def quoi.
Ok. Am na beneen photo aussi, je pense qu'on peut voir ça ci album bi ba léegi. Lii lu mu lay fàttali, Assane?
Lii nii. Kële na li kan la? Ah, Pape Cheikh.
Est-ce que xam nga ko yow?
Waaw, loolu mooy sama problème. Parce que lii moom warul yàgg trop.
Waaw, li yàggul noonu.
Est-ce que lii du woon interview wala la bàyyi, je sais pas.
Parce que Assane day photo wu, day photo wu, day photo wu di ko fàtte.
Waaw, dëgg
Ça c'est pour dëggal le fait que du léegi rek nga jege say soppe. Bu yàgg ba tey da ngay bàyyi li ngay def di dem sa kër ay fans.
dëgg la.
Am na photo yoo xamante ni sax man maa ngi ci bi nga daan ñëw ñaari tali di seeti fans yi, di dem ci gox yëpp, di leen dem di nemmeeku.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moo mus a nekk sa arme, Assane, sa diggante ak sa public.
Waaw, dëgg la. Dëgg la. Waaw, man dafa am nag lenn lu ma gëm. Mooy nit ki, Pape Cheikh, bu la bëggee ngir yàlla te yàlla tax, kooku war na laa jaral lu ne. Te man dama yàgg a wax ne man samay fans dañuy fidèle. Ba pare dañoo dëggu.
D'accord.
Te ba pare man ça me fait de la peine sax fans bu yëkkatee téléphone am su ma woowee, li may préféré mooy raccrocher ma woo la. Mu raccrocher ma woo ko, waxtaan ak moom.
D'accord.
Voilà.
Merci. Donc loolu album bi la woon. Am na yeneen yu ñëwaat.
Voilà.
Lii mooy particularité kër gi.
Waaw.
Parenthèse rek bu ñu ibbi.
Mais ça fait plaisir, ah.
Après ñu doog la bàyyi nga doog a dem àggali sa yu baax quoi.
Aha.
Ci côté famille, dañu lay dégg souvent, wax nga ko léegi nii, ngay tudd ñaari nogay.
Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, parce que ñaari nogo yi, kii mag la, kii mooy mag, kii mooy rak.
D'accord.
Mais man beneen nogoy bi moom laa jàpp comme sama yaay.
D'accord.
Yal na yàlla oyofal suuf ci kawam te xare ko àjjana ci barke Sidna Mohamed. Damay faral di wax ne tey jikko bu ma am ba nit man koo naw ci man, nogoy boobu moo ko def ci man.
D'accord.
Tey lépp lu ma xam ci àddina lu baree bare bare ginnaaw yàlla, nogoy boobu moo ko def ci man ak tam boroom këram Alaay Cheikh Seck.
D'accord.
Parce que xanaa xam man am na moment bu bari boo xam ne fa ma jaar Seck lañu may wax, Seck, Seck.
Seck. Parce que ñëpp dañu foogoon ni Seck nga sant.
Parce que ci kër ga laa dëkk, kon fa laa nekkee tout, def fa yëfu xale tout, dem syndicat sàcc mango tout et tout, maanaam daal doon booy Pikine.
D'accord.
Donc pratiquement ñëpp nag yaakaar ne man Seck la sant.
Ah.
Ma t'as vu, donc bokkul nag ak beneen nogoy bi. Beneen nogoy bi moom moo ma jur, macha allah, moom mu ngi fi.
Moo la jur.
Te nag ginnaaw yàlla moo fi des, yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal ci barke Sidina Mohamed.
Mais benn Nogaye bi moom moo ma yar, moo ma tette, moo ma xamal lu bari sama àddina.
Nogay, sa yaay sama yaay la.
Waaw.
Daf ma yóbbante ne ma waxal ma Assane, bu doon sama sago fu mu nekk kenn du ma fa jiitu. Waaye comme moom tamit fi mu toll am na say rak,
Waaw.
uuf na leen. Moom defe naa li nga ko defal yëpp, bu fi toogoon di ko wax sax, yow mii di nga jooy. Moom yaay Nogay. Waaye daf ma ne: "Pape, dinaa am ku ma la booleel nga waxtaan ak moom." Kooku laa bëgg mu ñëw léegi nii. Waaw.
Aïcha.
Ñu waxtaan ak moom.
Kon yow xanaa dafa am ko mën a bu bokk.
Dërëm nëbb ma la kenn, dama gëstu rek.
Waaw.
Ok.
Laajte rek dërëm, waaw.
Naam Baye Cheikh.
Waaw, wol ma sama xarit boobu nekk foofu mu ñëw wuyu.
Ok.
Wol ma ko mu ñëw wuyu léegi nii. Parce que Assane, yow da nga fonk njaboot. Waaw.
Dëgg la.
Wol ma sama xarit boobu nekk foofu mu ñëw léegi, waaw. Parce que da nga fonk njaboot.
Dëgg la.
Da nga tu es très famille.
Ah, waaw, mais loolu mooy àddina.
Li tubaab di wax, tu es très famille. Waaw.
Loolu mooy àddina.
Waaw.
Baye Cheikh, ñan gi yegsi na.
Ay ca na yegg si, waaw.
Yegsi dalal ak jàmm.
Am salaam.
Ruba, naka mu?
Cheikh, ça va? Ça va bien?
Yegsil.
Alhamdulilah. Ndiaye, ça va bien, lay Maxtaar lay.
Ça va lay waxtaan, na nga def? Ça va,
Yegsil, toogal.
Alhamdulilah.
na nga def?
Ça va?
Yaa ngi am jàmm?
Sant yàlla bu wér.
Ah.
Waaw.
Ah, ndeylu ba nga jëli woon.
Waaw, moom laa jëli woon te yàgg na fi de.
Très bien.
Yàgg fan yëpp mu ngi fi di woor rek.
Ah bon,
Bu xëyee rek na ma damaa woor.
Waaw, doy na waar de, loolu ma jaaxal.
ci kër gi.
Daf ma gane si fan yii de.
Ah bon, def na lu baax.
Moom salal la présenté ju ko Assane.
Ah moom
Pour sama boy yi ko xamul quoi.
kii mooy Rouba Sey, moom la ñu tuddee sama maam Rouba, ki jur sama yaay.
D'accord.
Voilà, sama rakk la. Et puis nag sama xarit la aussi, voilà.
Rouba ban sa xarit la en même temps, voilà. Donc moo tax on a bien fait de choisir Rouba, sama xarit.
Waaw, dëgg neexul.
Ban témoignage ngay def ci Assane?
D'abord damay sant yàlla, julli Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari wayjur, di souhaiter bonne fête à ma mère, fête bi nga xam ne moom lañ jóge.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci fête bi ñu jógee, waaw.
Di wax ne xam nga tey su may def témoignage ci Assane, pratiquement du ma fi jóg. Cher, parce que Assane dafa nekk frère, nekk xarit, nekk confident, di représenter lu bari ci man. Pratiquement ñu bari dañuy wax ne sama jëkkër la.
Ndeysaan.
Donc nit la koo xam ne mooy taaw ci kër gi. Macha Allah, nekk nit ku baax, nit ku uuf ay rakkam, nit ku bëgg yaayam, nit ku bëgg njaboot, bu ñeme njaboot, di góor gu ñeme dépense. Waa di nit koo xam ne aussi nit ku ouvert la. Pratiquement moom nekk na nit koo xam ne aussi loo ko gën a bëgg mu bàyyi ko yow. Waa loolu jikkoom la.
Ba pare man damaa gis ci moom loo xamante ni taawu kër yu bëri amatuñ ko, muy écoute. Ah, boo fekkee Assane Ndiaye ak ay rakkam, boo ko fekkee ak yéen, daf leen di déglu.
Macha Allah, dafa am écoute ci ay rakkam, ci ay jàmbur, ci àdduna.
Ah waaw.
Parce que nit la koo xam ne sooy wax ak moom pratiquement loxo bi lay jël def ci nopp bi nii. Gis nga bu defee nii, c'est parce que lépp loo ko wax mi ngi ci noppam. Mën na laa bañ a tontu nag ci moment ba nga ko waxee, mais ci futur dina la tontu.
Ci la lay ndeysaan.
Waa nit ku am écoute la, nit ku yërëm njaboot la daal.
D'accord.
Waaw, vraiment.
Assane,
Waaw, ça fait plaisir hein.
gis nga li ñuy faral di wax nit mbokkam. Te bàyyiwoo benn yoon sa ay mbokk.
Waaw, nit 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 boppam. Waaw, non, xam nga nag àddina bu fekkee ne yàlla dafa dogal nga njëkk a juddu, il faut nga bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo topp ci sa ginnaaw. Donc lu mel nii dafay firndeel moment bi ma toogee ba war a quitter Raam Daan. Moment boobu la ma doon yëg ma rek maa ko xam, parce que moment boobu dama nekkoon ci obligation. Ban obligation? Dama nekkoon ci obligation wu nag gérer nag li nga xam ne mooy nekk sama njaboot. Pourtant temps boobu le Raam Daan marché fort, fu ñuy jouer day fees dell, mais j'ai su quitter.
Pourquoi? Lan moo xewoon?
Li ma motivé woon moo doon
Lan moo la motivé woon, c'est ça?
man may taaw ci sama yaay, man may taaw ci sama papa.
Samay rak, ginnaaw Yàlla man lañu yaakaar. Sama papa, sama yaay, ginnaaw Yàlla man lañu yaakaar. Donc man damaa war a jóg futteeku nag dem liggéey.
Ah, ça veut dire que li mu doon dox yëpp amuloo woon lu la mën a jëriñ ba nga dimbali?
Non, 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 wax dëgg Yàlla.
Ah, d'accord, d'accord.
Donc te comme instant boobu non, Non, salaire amoon na.
Amu leen woon ay salaire ak yooyu, ay cachet, tout ça? Waaw.
Cachet amoon na. Mais loolu yorul sax benn kër ba bëgg a yor ay kër. Non, wax dëgg Yàlla.
Ah, d'accord. D'accord. Mais pourquoi nit yi di wax nii rek boobu ba tey, ah, yow mosuloo ci wax?
Donc
Ñu ne da nga fa jógee, da nga dem sa yoon, parce que ba tey du ñu joxe argument boo xamante ni nit mën na ci sukkandiku pour xam réellement lan moo jëlee woon ci période yooyu noonu Assane Ndiaye Ramdan.
non. Non, xam nga Ndakaaru nit ñi dañuy wax rek, waaye encore une fois de plus, barke Seydina Mouhamed, lii moo ma motivé woon pour ma quitter, pour dem tukki, immigré ji, moodu moodu ji, voyage yi, daani sama doole.
Dawal.
Te avant ma koy def tam, barke Seydina Mohamed, toog naa ak ndey mbilli gi coon, xamal ko ne ko lii ak lii, waxuma ko nag raison bi tax.
D'accord. Parce que les gens ils disent souvent que jotu leen waxtaan bi nga fay jógee, waxtaanuloo ak moom, waxuloo ko ni da ngay dem.
Waxtaan, wax dëgg sa waxtaan nañu. Ma ne man maa añee sama kër, taal sama oto, dem ba këram, toog ak moom, waxtaan ak moom, xamal ko oli néew ma ko sax damay arrêté de. Dama ko ne bu ñuy jouer soirée nangam ba soirée ba jeex damay arrêté. Xam nga kon bon loolu kon bon leer na.
Ah, d'accord.
Ma te am na ay témoins, te témoins yooyu Yàlla dogal na kenn jógu fi, ñëpp nga dund, macha Allah. Xam nga moom naa ñëw ne ko
Ñan la woon, ñan la woon ci jamono yooyu?
Jogay moo nekkoon manager am, mu ngi foon. Ku tudd Waly Timéra mu ngi foon, ak moom ak soxnaam.
D'accord.
Du dëgg. Xam nga kon bon loolu kon bon leer na. Te mais nit ñi dañuy wax lu ñu xamul. Te aussi xanaa nag dama yaakaar ne nit bu lay yaree, parce que yar dafa am àq, jàngal nit métier dafa am àq. Mais moom mënumaa yar, jàngal ma métier. Bu ñu ma xamee ginnaaw Yàlla moom la. Man nekk fa at ya ma fa nekk yëpp, dafa war a jóge noonu ci loolu xel sax nangu ko. Wax bu feebaree nopp ba nga déglu sax war naa mën a wér.
Wala wér. Waaye léegi nopp nit ñi wératul.
Waaw, mais parce que ñoom ñoo bëgg a xalaatee noonu rek. Mais man il xel mi Yàlla def fii, xanaa dofuma nag benn yoon, bëgg naa li may wuti mu barkeel.
Def na ñaata at ci ren ak léegi?
C'était en 1999.
D'accord.
15 ans.
Def na 15 ans.
Mine de rien.
Voilà.
15 ans.
Alors kenn comme tungu ne du teew ñuy nataal, nee nga ñi ko fekkee woon, am na ay seede.
Waaw.
Kenn ci seede yaa ngi nii.
Seede sa bañ na ndañ Yàlla.
Ah voilà.
Egsi waaye Baye Cheikh.
Ay jógee ni
Waaw, ci jo na nga def?
Baye Cheikh bu leen bien
Baye Cheikh, na ngeen def?
Ah,
bien bu RFM
ça va père?
waaw.
Na nga
Assane, comment va?
du yóbbaa
def waay?
Ça va bien, merci.
nga
Yaa ngi jàmm.
Ah.
billet yi ñi amul woon billet daaw
Na nga def?
Ah.
ña nga ñoo bloqué circulation bi ndax jënd si billet anniversaire.
Ay dërëm.
Balaa waxtaan bi jeex ak Assane Ndiaye, moo wax leen nu ñuy def pour am
Ay dërëm. Ay dërëm.
Bilaa ci.
billet yi.
Jëlee nga kii.
Waaw.
Père Jo. Moom de sama père la moom.
Kooku ñu gis, ah, wala nga ju leen gisante?
Waaw, non, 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 moom du ñu gisante man ak moom.
Est-ce que foogoon nga ko woon ci kër gi?
Fooguma ko fii, fooguma fi kii, barke alxuraan.
Rawal, rawal, rawal.
Waaye franchement, mais nag c'est un plaisir.
Te yaa ngi koy tudd léegi nii.
Waaw, maa ngi koy tudd parce que li may wax ni seede la, parce que mu ngi toogoon. Voilà. Donc xam nga lu amul seede baaxul.
D'accord, d'accord.
Voilà.
Moo tax on a bien fait woo ko.
Voilà.
Moom tamit yàgg na ci kër gi, waaw, mu ngi toog rek. Te ñoom ñëppay woor fan yi, dañuy woor rek.
Ah bon? Ah bon? Ça fait plaisir.
Père, souvent les nit yi defe naa dañu lay sonal ci Thione ak Assane Ndiaye jubóowuñu. Yow mi ko fekkee ba Assane jël exemple boobu ci yow, duñu la sonal souvent da laaj waa lu tax jubóole woo leen, yóbbuwoo leen, waxtaanuñu et tout ça. Je sais que nit ñi duñu xam nu mu demee, mais dañ la sonal ci xeetu wax yooyu te maîtriser wuñu ko.
Waaw, souvent nit ñi dem laaj ko diggante Thione ak Assane.
Waaw.
Loolu moom dëggal moom, parce que Thione suma xarit la, suma frère la.
Waaw, waaw, waaw.
Assane tam suma rakk la, suma doom la. Noonu la, parce que bañ na ba moom père sax la may wooyee.
Ndeysaan.
Voilà. Ma yàgg.
Tey jii boo toogee ba ñu toll ci jamono boo xamante ni defe naa bi muy jógee Ramdan foogul leen woon ni dina yegg si fii mu yegg si nag.
Non, non.
Waaw.
Sincèrement, non, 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 non.
Je ne pense pas que foogoon ngeen ni Assane Ndiaye dinañ dem ba toll ci jamono yoo xamante ni àddina yëpp dañu koy soxla ci liggéeyam.
Non, non. Jamono boo xam ni dina dem, non, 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 waay.
Waaw, waaw.
Loolu moom sincèrement xalaatuñ ko woon. Non, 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 non. Wante nag bu fekkee ne tam bon, xëy.
Xel yi daloon dal nañu rek, war nañu mën a foog loolu, parce que ba mu nekk foofu da ngay xool talent. Xam nit ko am talent, da ngay séntu ne ëllëg war na mën a fu mu egg rek, war na fa mën a egg daal. Parce que moom bi mu nekkee si Ramdan, xam nañu Assane dafa am talent. Parce que même Thione da daan wax loolu. Thione souvent da doon toog di wax ne moom ku gisul sax si way da ngay dem seeti Assane Ndiaye. Sa ñëpp xam ne Thione dafa am talent si way.
Macha Allah.
Waykat bu mag la. Dégg nga.
Maître la ci.
Maître la, c'est un grand maître. Donc bu toogee ba wax loolu si jamono yooyu, donc Assane tey bu demee ba toll fi mu toll, ba tey bu xel yi dellu si, war nga xam ni war na fa mën a egg daal. Waaw, ndaxte dafa am talent.
Dama toog ak yaayam, mu may muy waxtaan ak man ne ma Thione uf na ay rakam, jàngal na leen diine, wan na leen jom, lu baax ci lu ne ci Assane coona, bu leneen nekkee itam ci Assane coona Thione Seck la. Te Assane itam defe naa xam loolu moo tax foo ko fekk dafa am cër boo xamante ni daf koy jox Thione. Xam nga ñun ñiy liggéey ci médium yi, ci ay rajo ak ay télé, yenn saa yi dañuy xaw a seytaane tuuti. Ñu baal ma, c'est vrai ah. Donc dañuy xaw di xam taal, waaye dañuy fàtte lii base yenn ci diggante yi, te base boobu dafa am valeur.
Effectivement, xam nga bon, Assane ku yàgg foofu si kër gi da nga daar xaar Assane dafa ragal Thione. Bon, man yàgg naa foofu trop. Thione man ak moom amuñu woon benn secret. Amul lu ñuy lëbb su ma diggante ak Thione, amul secret. Mais xam naa ni Assane jox na respect boo xam ne Thione sax xam na loolu, que xëy na kenn joxu ko.
D'accord.
Daf ko respecté ba ragal ko. Assane ñemewul ñëw toog ak Thione nii, non non non, jamais. Assane moom taalibe la woon si kanamu Thione. Loolu moom dëgg la.
Assane, est-ce que ça veut dire que nit bu bëggee tekki ci domaine am, bu ci yar àndul, li mu bëgg du ko am?
Merci.
Waaw.
Ataaya ji pare na.
Maa ngi lay attaayal lu neex nag.
Waaye dërëm yaa baax waaye.
Billaahi, maa ngi lay préparé suppu kànja, dégg naa suppu kànja rek nga bëgg.
Waa dërëm.
Maa la wax loolu.
Assane, da nga bëgg suppu kànja, est-ce que loolu dëgg la?
Dëgg la.
Ma dem ñëw.
Dërëm, foo jëlee information?
Man maa yaama tax.
Maa la wax loolu.
Yaa ma di tax kay.
Maa yaama.
Da ngaa bëgg suppu kànja ah. Yar dafa am solo. Est-ce que du li nga def école militaire, enfin service militaire? Waaw.
Loolu nag dimbil na ma nag sama àddina.
D'accord.
Parce que su ma demul woon quartier, léejoon naa léej boo xam ne musiba dina am. Parce que Pikine laa màgge, Pikine laa yaroo, Pikine laa xàmmee, Pikine laa defee lépp, def naa lu ne Pikine.
Li xale yi damoo yow waa banlieue nga quoi.
Man banlieue, man moom banlieusard la.
Waaw.
Def naa Pikine lu ne. Donc su ma demul woon armée, kon musiba am. Heureusement nag bi ma dem armée. Mais nag dem armée bi ma dem armée, dafa soppi ci man lu bëree bëri.
Daf la forger quoi.
Waaw. Te itam xale bu tolloo ci dem quartier, góor, man damay bëgg mu dem quartier. Ndax bu demee quartier, quartier dina def ci moom loo xam ne lu bari lay doon. Donc yar nit ki d'abord dafa am respect boo xam ne, parce que man Thione par exemple mësuma ñeme sax laa wax ànd ak mu séen ma ma taxaw ak jigéen, mësul am.
Ndeysaan.
Mësuma ko xalaat.
Yar ba la.
Su may wax ak moom, day dox ma topp ci ginnaawam di wax, mu di ma déglu.
Ndeysaan.
Mais du ñu taxaw nii face à face muy wax may wax. Et puis dafa am benn jour, muy jour bi ma njëkkee jënd benn BM buy jar 3 millions 200. Temps boobu j'avais un salaire de 80 000 francs au Ramadan. Jour bi ma jëndee BM bi ba ñëw këram benn guddi di ko won si. Dafa am wax bu am importance bu mu wax. Mu ñëwee ko ne ah mag sama man de damaa jënd benn oto.
Te xam nga Thione philosophe la.
Ah, te dama bëggoon nga ñaanal ma ci yàlla.
Ndeysaan.
Mu génn ma ana oto bi, ma ne ko oto baa ngi nii, mu nekk benn BM 324 bu gris.
Ndeysaan.
Mu jël caabi ji dugg dawal wër ñëw gaare. Ma ne ko nag ginnaaw yàlla lépp yow a. Mu ne ma yaa ko fi xaar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boo ko fi xaarul woon du la fi fekk, yaa ko fi xaar.
D'accord.
C'est très important.
Ndax loo xaarul dañu koy faral di wax.
Waaw.
Waaw, loo fi xaarul doo fekk.
Du la fi fekk.
Voilà.
Muy lu rëy loo xamante ne defe naa phrase boobu yow doo ko fàtte mukk ah.
Non, maa ngi koy téye bu baax a baax.
Est-ce que boobu ba tey Père Jo seeti nga ko wala woo nga ko wala invité nga ko ci say anniversaire, wala est-ce que ren dafay ñëw ci sa anniversaire bi Grand Théâtre? Est-ce que mën nga ñu ci wax?
Bu ma sañoon de dina ñëw, ndax dinaa def li ma ci war a def yëpp.
Ndeysaan.
Bu soobee Yàlla. Parce que nag Pape Cheikh, àddina jeex na. Yàlla noppi na. Te itam tey man dama yaakaar ne tey Assane Ndiaye fierté Thione Seck la war doon.
Wallaahi.
Parce que c'est un pur produit de Thione Seck.
Wallaahi.
Du dëgg. Donc fierté am la war a doon. Tey Assane Ndiaye benn doomu aadama rek bëgg ko. Moom ndamam la war a doon. Man loolaa gis. Te itam du ma ko noppee nag di wax mukk. Lu ma xam moom la, lu ma man moom la. Ginnaaw Yàlla. Seulement nag garab ci kaw lay fekkante.
Dëgg la.
Loolu ñun ñëpp nañ ko nangu. Te aussi kilifa lay doon nag ba faaw. Donc li ma ci war a def yëpp pour mu ñëw dinaa ko def incha allah rabbi.
D'accord.
Pape Cheikh.
Bon, kon fay ma du ma ci sori kon.
Waaw, voilà, mu noonu.
Kon dama ci sori. Assane, ñu ñëw nag jamono di dox ba nga am possibilité nag créer sa propre formation.
Ataaya bi neex na.
Waaw, dërëm la rek, dërëm la.
Merci beaucoup, waaw.
Xam nga moo raw yaama.
Waaw.
Moom comme nee na ma nga ci màccante ba dama koy ree rek ah.
Waaw.
Ay ataayam nii la mel. Ñu ñëw nag ba nga xam ni am nga possibilité nag nas sa groupe bu bopp.
Non, awma possibilité wu nas sama groupe bopp. Maa toog, Yàlla sama borom dogal.
Merci.
Merci waay.
Jamono di dox.
Merci waay.
Waaw, mais dërëm nag man, mais Pape Cheikh, man damaa am envie waxtaan, mais dërëm moom.
Da koy yàq de, da koy yàq de, day yàq waxtaan. Dërëm da nga yàq waxtaan. Xoola, téyel say teraanga ci waañ bi ba ci kanam nga doog a ñëwaat. Waaw.
Bu yeetewul, yëglewul. Ay nax la te Assane naxul gars yi, comme il faut ñu teral la.
Acca.
Maa la wax lii.
Ak seytaane.
Yaa baax, yaa baax.
Dërëm regleel.
Merci
Maa la wax.
Regleel dërëm.
Waaw.
Yàgg sa kanam bu ndaw regleel.
Bàyyil ma Ma góox benn gox rek.
Baax na. Waaw, nañu góox benn te nga may ñu jàmm ñu àggali suñu lu baax ah. May ñu jàmm rek ba ci kanam, bul ñëwaat ah.
Bismillah.
Waaw.
Tegal ma ko nii.
Assane, donc nga ni amuloo possibilité créer groupe.
Non, parce que Pape Cheikh, Yàlla dafa dogal. Naka laa koy expliquer? Fa am benn jamono boo xam ne maa ngi Raam Daan. Mais Thione dafa doon ber Mapenda. Yàlla sama borom dogal mu ber Mapenda. Après mu boole ma ak moom. Bi ma boolee ak moom, ñu joué fii tudd tey RK.
RK.
Waaw. Maanaam mooy Madison léegi.
Madison, ah d'accord.
Thione moom resté Raam Daan. Bi Yàlla dogalee ma nekk ak Mapenda quelque temps, ma arrêté foofu. Donc Thione di jouer Sahel, Mapenda di jouer Madison, maanaam RK. Man donc chemin naa nag. Chemin naa nag ay.
Lu yàgg, naka lañ koy waxee?
Yàgg nag.
Lu yàgg ci diw niin.
Voilà, chemin naa mu metti woon nag lool nag. Nga xam ne metti woon na ba yegg ci lool.
Ndeysaan.
Nga xam ne damay yeewu sax léeg-léeg du ma am lu ma war a jëndee café.
Ndeysaan.
Wala lu ma jëndee cigarette. D'ailleurs dama ciy profité sax di rendre hommage sama yaayu jabar, Daba Fall. Moom ku ma jàppale woon ci jamono boobu la. Parce que man maa nekkoon jëkkëru doomam. Mais yëf yi metti woon na ba nga xam ne parfois damaa doxee Grand Yoff ba Parcelles pour seet sama jabar.
Ndeysaan.
Wala tu vois, mais moom sama yaayu jabar moom mu daan def léeg-léeg fu kenn nekkul mu woo ma, man rek moom ak Yàlla, sama jabar sax du ko fekkee. Yëkkati 50 000 jox ma.
Ndeysaan.
Ne ma bu ko diw
kenn yëg. Ndeysaan.
Boo demee ci bitig ba fayal naa la fa cigarette nangam.
Ndeysaan.
Bu ko kenn yëg.
Ndeysaan.
Temps yow mu ngi liggéeyee fu ñuy wax fili fili. Amatul léegi.
Waaw, ci supermarché ba.
Voilà, ci supermarché ba. Bu liggéeyee wàcc ñëw indil ma ay ginaar yu bari.
Waaw.
Donc Moom tam Yàlla na ko sama borom Yàlla defal jàmm.
Li géwél bëgg. Amin, amin.
Mosuma ko fenn quoi.
Amin, amin.
Donc loolu. Ma toggee nag ba fi ba affaire yi saf nag metti, mais benn jour nag Talla Diagne ñëw. Ñu rek ne ma Dama bëgg nga defal ma album. Ma ne ko bàyyi naa way.
Parce que doyal nga.
Doyal naa sëkk. Boobu temps xamatuma woon sax lu ma war a def. Mais mu insisté, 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 insisté. Ba ma ne ko ok. Mu ñëwee ma ne ko waa fay ma nangam. Moom ma amul problème, bu subaa ma indil avance. Ma ne ko déet, bàyyi ma dem sama yaay waxtaan ak moom ba pare.
Ndeysaan.
Ma demee ci sama yaay waxtaan ak moom, sama yaay ne ma da ngay na nga dem ci Thione. Ma ne ko non, comme jaratul may dem Thione parce que comme que déjà ñoom moom mu ngi joué Sahel. Man maa ngi chômé. Léegi kañ su ma amee lii kañ ma jarul may dem ci moom, naa ko jël rek. Mu ne ma non, ndigal la, demal ci moom nga wax ko. Effectivement ma dem ci Thione wax ko ko, expliqué ko. Mu ne ma ok, ñaata la wax? Ma ne ko temps. Mu ne ma nee ko na ci yokk temps. Ma dem ci Talla Diagne ne ko Thione ne nga yokk ci temps. Mu ne ma ok. Thione ne ma ok, indil contrat bi ma signé ko. Ma yóbbul ko contrat bi mu signé ko, waaye joxe xaalis bi.
Ndeysaan. Muy ngistal.
Muy ngistal.
Boobu def na déclic la boo xamante ni dafa doy waar, Sénégal du ko fàtte.
Ah, mukk.
Mais mooy yar gi ñu doon wax sànq rek, yàgg dox ci ndigal.
Waaw,
Ah, ndigal bi ni nga ci yàggee dox ak yar ca xaleel la woon ba tey, ndax yaa ngi ñuy fàttali sànq ni sa papa fekk na la Kaolack.
dëgg la. Waaw,
Mënoon nga daw ni ñëpp, waaye da ngaa topp ndigalam.
ah, dëgg la.
Boobu nag ba tey loo mënti def te ba ni ngay nekk mag ni ci sa ay kilifa ngay njëkk a dem doo ko def quoi que ce soit.
Ah ah, dëgg la, dëgg la.
Yooyu yëpp nga firndewaat ni peut-être am na expérience boo xamante ni acquérir nga ko ci métit, ci formation militaire, ci gendarmerie ba nga jaar.
Noonu demee. Waaw, bien sûr.
Yooyu yëpp moo la forger ba nga xam ni boo amul ndigal sax yow doo nekk, je pense.
Doo ñeme.
Waaw, doo ñemee.
Voilà, voilà, parce que loolu moo lay dooleel.
Waaw.
Gis nga nit dafa am, man am naa tey benn force bu nekk ci man boo xam ne lu bari lu yëngal doomu aadama dootuma yëngal.
Yëngalu la.
Parce que bu dee métit rek daj naa ko ba sonn, ndax xam nga ne ku judd ba toll ni nga toll mosoo dëkk ak sa yaay, mosoo dëkk ak sa papa.
Dund nga ko.
Boo nee sonn rek da ngay wax lu neex, du dëgg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais nag dem naa ba jàng ci loolu yëpp, xam ci lu baree bari, moo tax ba dara yëngatul ma. Waaw, bu am solo waa ci àddina boo xam ne tam dafay dimbali doomu aadama bi, Pape Cheikh.
Muy jaar-jaar bu am bu am solo, waaw, bu am solo.
C'est très important.
D'accord, d'accord. Alors kañ la groupe bi juddu, Ngéwél gi?
Donc léegi man maa ngi jógee Raam Daan en septembre, je crois 99.
D'accord.
Bon, yàlla li muy def rek tey xëy na tey neex naa wax, mais xëy na bu njëkk neexuloon wax. Bi ma quitté noonu ba toog tey, kooku tey mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fenn. Muy wax ku ñuy wax Ibrahima Silla bu Silla, voilà.
Mi moomoon Silar Production.
Bon, ñoom ñoo ma njëkk a gis pour ma def ak ñoom album. Ñu jël ay musiciens pour defal ma album. Ba jotoon a jël xaalis jox ma. Ah, comme nag man je suis généreux de nature, man laa ma samel ma jël, ma dem, ma ne léegi naa jël xaalis boobu yëpp.
Xam naa ci dara man, waaw.
Comme musicien Raam Daan yi, ñoom yàgg naa ak ñoom, ñoom laa xam, man ñoom lañ xam. Naa jël xaalis bi jox leen ko, ñoom ñu jël ma album, tu vois. Affaire yi dem ba ci yàgg mu am benn problème. Problème bi xaw ma lan la. Ñu dem ba ñoom seen bopp, non non non, mais ci producteur bi la.
Dañu lekk xaalis bi wala?
Ñoom ñoo dem ba am réticence par rapport à quoi, je ne sais pas.
Ah, ba léegi xamuloo.
Ah non, je sais pas, du ma ko sax a jéem a xam. Parce que y avait Ibrahima Silla, yàlla na ko yàlla xare àjjana te yërëm ko, jéggal ko.
Ndeysaan. Amin.
Y avait Wali Timéra, y avait grand Alain Jossé. Mais pour ñu récupérer xaalis bi ma joxoon, dem nañu ba menacé mi sax pour yóbbu ma tribunal.
Fekk yow joxe nga xaalis ba pare.
Dépensé naa xaalis bi ba pare.
D'accord, d'accord. Mais ñoom ñu dugg ci ba pare bëgg ci génnaat ci.
Ñu ne impérativement ñoom, parce que niñ ma def mooy dañ ma ne au lieu kon sa album di génn, parce que instant boobu dama soxloon album di génn, ñu ne ma dañ koy xëcc encore 2 ans ci kanam. May leen lu tax? Boobu temps ñoom ñoo xamoon la tax.
Ok.
Ba léegi xamuloo lu tax.
Du ma ko sax a jéem a xool.
D'accord.
Waaye li Yàlla def. Et jour bi ñu ma waxee loolu, 2 jours, 3 jours, mu am ñeneen ñu ñëw ci man ne dañoo bëgg ma defal leen album.
Ci fan yooyu rek.
Ci fan yooyu. Muy grand Pape Dieng Diengos ak beneen grand bu dëkkoon Médina. Ñu waxtaan rapidement, ñu proposé ma la même somme bi ma ñële joxoon.
Ah, Yàlla ñëw na.
Yàlla ñëw na de.
Wallaahi. Liggéeyu ndey taxaw.
Man nangook ñoom jël somme boobu dem delloo leen.
Ndeysaan.
Perte naa ci parce que transport yi ma doon joxe, loolu yëpp ñoom dañ ma ko facturé. Mais Yàlla dogal ma delloo leen ko. Ma leen ko delloo quelque fan, ñaar ñooñu am ay problème ñoom seen biir, mënatuñoo def album bi. Ñu woo ma ne ma il faut ñu arrêter album bi parce que ñoom mënatuñu def album bi. Donc il faut ma delloowaat xaalis boobu. Waaw, ma ne ah, ñu ne waa baax na. Ñu dem ay quelques 3 jours, 4 jours, Talla Diagne ñëwaat.
Ba tey ci même période boobu noonu.
Waaw.
Waaw.
Ne ma damaa bëgg nga defal ma album. Ma ne ko ayca.
Dolli li nga waxoon sànq Pape, liggéeyu ndey ñëwaat.
Waaw, liggéeyu ndey day ñëwaat, waaw.
Ma ne Talla léegi may Talla loo fay? Talla fayaat ma la même somme que la ma ñële fayoon.
Ndeysaan.
Ma jëlaat xaalisu Talla.
Dellowaat ko ñële. Njig jigéen.
Waaw, parce que xaalis boobu moom, xaalis bu njëkk ba jeex na parce que jox naa ko musiciens yi.
Waaw.
Donc léegi nag ñu war a nag commencé nag répétition yi nag. Donc xool nga fi affaire boobu jaar.
Jaar yëpp.
Li ci gën a yéeme, jour bi album bi waree génn, je crois 10 jours avant, maanaam bi nga xamee ne bii musiciens yi ñoom ginnaaw Yàlla ak maanaam man tax naa ñu am ay problème. Te Yàlla xam nag ne ay la yéwén su ma xamoon ne suñu ma leen woowee pour ñu tëggal ma dañ ciy am problème, barke Seydina Mohamed.
Doo ci dugg ak ñoom.
Du ma leen woo parce que loolu dara jarul ma ko, mi ma Ndakaaru ay musiciens rek la. Mais damay xalaatoon ne puisque ñu ngi koy defal ñeneen, ñu leen di fay. Man tam comme fa laa nekkoon, xam nañ ma, xam naa leen, war naa leen mën a fay. Ñoom tam ñu ñëw mu defal ma ko, mais xalaatu moo nekk dañ ci am problème. Donc léegi nag biñ ci amee problème, jour bi ñu ñëwee répétition, ñu wax ma loolu, ça m'a fait trop mal. Le lendemain ñu ñëw ne ma ah léegi Assane de problème am na. May leen ban problème? Ñu ne ma dañuy former groupe. May leen former groupe? Ñu ne ma waaw. May leen man aw ma sax boobu xel. Xaw ma nu ñuy yore groupe. Sama bopp mënu ko. Mënuma ci lenn. Loolu moom jëlee ko teg ko ci suuf. Ñu continuer wax wax ba xaw ma convaincre. May leen ok léegi, bàyyi leen suba su ma ñëwee répétition ñu wax ci. Ma ñibbi sama kër reer ba pare, sama téléphone sonné. Muy France. Ma décroché, muy ku tudd Mbaye Sall. Mbaye Sall. Moom tam maa ngi koy nuyu de passage.
Ak soxnaam Aïssata Sow.
Waa Aïssata. Ay yow très bien. Pape Cheikh waay. Waaw, ok. Bon ah lu mu may doyee? Tournée européenne. Mu ne ko mais man aw ma groupe. Mu ne ma soo amul groupe sax ñu wut groupe nga def tournée européenne. Ma ne ko ah te ba pare ma génneel la sa premier CD international.
Liggéeyu ndey taxawaat na.
Ah xaar bu subaa nga waat ma. Bi ma ñëwaatee le lendemain en répétition, ma daal di gisante ak musiciens yi. Ma expliqué leen. Ñu ne ma kon bon lañ la doon wax nga di ko bañ. Yàlla indi na ko. Donc pour dire que ngéwél gi ra maanaam ngéwél gi Yàlla moo ko formel boppam. Parce que boo xoolaatee jaare yëpp ak ni mu ñëwee ak man, sama xel musul nekk ci yor groupe parce que amuma mentalité boobu.
ni mu demee
Te aussi dundu ma woon loolu parce que sama xel yëpp li ci nekkoon mooy tukki, bëgg a tekki rek.
Et defe naa lii musuloo ko wax fenn. Sénégalais yi musuñu comprendre lu bëri ci ni nga def ba jógee Raam Daan ba ngéwél gi juddu.
Non, musuma ko wax fenn. Barke Yonent bi.
Te boobu ba tey macha Allah.
Musuma ko wax fenn.
Boobu ba tey macha Allah.
Donc mu nekk suñu premier concert. Man France laa njëkk a joué ak sama groupe. Mu nekk un samedi 7 janvier 2000.
D'accord.
Mu tombé ak sortie, sama première sortie CD international le 7 janvier 2000 à Paris. Donc pratiquement noonu la ngéwél gi juddoo. Donc ñu pare ñun ñëpp, daal di dem tukki. Ñu demee tukki, def séjour bu neex France, tëgg ay dëkk yu bari, France, Italie. Ah, ñibbisi. Bi ñibbisi aussi.
Muy lu rare loo xamante ni d'habitude artiste du ko def.
Waaw, dëgg la.
Balaa tournée di am ba gars yi di la xam, il faut nga am sa groupe, am sa album et tout ça. Mais yow contraire bi nga njëkk a def.
Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Et aussi.
Dugg ci émission bi. Parce que c'est pas pareil, parce que Assane tam bi mu nekk Ramdan dafa am tour. Parce que moom du koo xam ne dafa ñëw rek, ñu xamuñu ko nii rek.
Mu brûler étape yi.
Parce que voilà, brûler, parce que Assane bi mu nekk Ramdan, bon, malgré que coon ponkal moo fa nekkoon, mais Assane tam dama li joxal ñaari kuy bu ñu bokk mbada.
Déedéet.
Assane tam ponkal bu nekk foofu. Donc bu beroo rek, non, day yàgg, gars yi di promu kii, bon, léegi dañuy yàkkamti pour jël ko.
Mooy li xale yi di wax rek, day dem quoi.
Day dem, voilà, c'est ça.
Waaw, mais Pape Cheikh, li Solaar di wax bavé. Man dama bavé ah. Parce que yaakaar naa ne man at yi ma nekk Ramdan nag yàgg na nag. Yàgg na trop. Ma nekk ci ginnaaw nag di jàng rek. Nangu maa xam, bëggu maa xam. Te ba fii ma toll damay jàng.
Résultat baa ngi.
Voilà, donc pour te dire rek, bi ma jógee aussi France, ak muy sama première tournée aussi, bi ma ñegsee Gambie la njëkk a joué. Au lieu que ñu joué ma Dakar. Bi may dem France, am naa contrat pour Gambie.
Je pense que dinaa ci ñëwaat parce que loolu c'est une question buy ñëw tout le temps. Histoire d'amour bi am ci diggante Assane Ndiaye ak Gambie.
Ak Gambie.
Mais damay desaat tuuti rek ci ngéwél gi. Après groupe bi formé wu, nga commencé di tëgg, commencé génne album et tout ça. Est-ce que mën nga ñu wax tamit groupe bi naka la demee woon ak musiciens yi nga xamante ni ñoom ñoo la ci accompagner boobu ba tey?
Waaw, pratiquement dama ci profité sax di leen rendre un hommage, di leen gërëm, di leen sant, parce que affaire bi yëpp ñoom la. Déjà idée wu taxawal groupe ñoom la. Te itam boobu ba léegi itam, wax dëgg yàlla, ñi fi nekk, je dis bien, ñu ngi mooy jàpp ba mu dëgër. Xëy na nag am na, yàlla dogal na, am na diggante boo gis ci àddina, am na fu mu yem. Maanaam ñi nga xam ne seen wërsëg jeex na ngéwél gi, dem nañu.
Comme Bara, je pense, ah.
Waaw, mais
Te Bara Ndiaye daf la jege woon torop torop torop.
Mais Baara sama xarit la, barki Demba Ndiaye sama kër la yendu.
Ah bon?
Sama doom bu jigéen moom laa ko bàyyele.
Parce que bi ngeen di doog a taxali ko, coow li bëri woon na lool diggante Assane Ndiaye ak Bara Ndiaye, parce que man ñi xam sa ay soirée, ñun say doom, ah, parce que ci doomu Assane laa bokk, ah, balaa ñoo daan kontaan rek boo wooyee ba mu yàgg tourné wax ak Bara Ndiaye. Te loolu complicité boobu, d'habitude artiste bi ci ki mu gën a déggool ci orchestre am lay gën a am feeling ak sensation boo xam ne ci biir scène bi, même public bi dañu koy sentir.
Moi non, pour te dire, xam nga yàlla mooy dogal, yàlla mooy def. Xam nga ngéwél gi am na jamono yoo xam ne foo tuddee Assane Ndiaye, Bara Ndiaye nga ci teg. Loolu yàlla moo ko dogal, du moom du man. Mais aussi bi diggante bi waree jeex tam, jeex na, mais ci kaw jàmm ak salaam. Nit ñi nag ñoom fu ñu jaar dinañu wax, mais yaakaar naa ne kenn rek moo doy seede, mooy yàlla suñu borom.